Ay ca mbokk yi, yeewu leen na jàmm. Xibaar yi nag dañu koy door rek la nga xamante ni si mooy levée de l'immunité parlementaire de Farba Ngom. Loole nag doon am ni ki tey. Moom moomee nag mu nekkoon maire de Agnam. Moom moomee nag di Farba Ngom, dañoo wax nag daal di dindi li nga xamante ni si mooy malaanu kiiraayam ngir nag mu daal di dem janook ña nga xamante ni si nag ñooy nag waa justice, ndax kat nag dañu ko nag tudd ca coowal lu nga xamante ni si mooy ab luubal bu fi amoon tolloon nag ci 125 milliards. Waa CENTIF nag ñoo daal dee tudd turam ba tax nag ñu daal dee koy woo. Bu ñu jógee ci loolu it, ci yëfal luubal ba tey sax nag, ku ñu naan Tabaski Ngom, nekkoon nag agent du trésor et ancien directeur général de l'APROSI, moom moomee tamit nag daal dee nañ koy déféré au parquet. Moom moomee nag Tabaski Ngom nag dañu ko nag daal dee tudd ci ab détournement bu toll nag ci 700 millions ci suñu ay koppar. Moom moomee nag di Tabaski Ngom ba tey moo nag daal dee révélé ab existence réseau de corruption bu nekk foofee ca biir APROSI. APROSI nag nekk ab société. Moom Tabaski Ngom nee na nag dafa am ab réseau de corruption bu nekk foofee ca biir, te moom moomee nag nee na daf ci doon occupé ab poste bu nga xamante ni si dafa am solo. Ba tey nag moom Tabaski Ngom nag daal dinay tudd ki nga xamante ni si mooy ancien ministre Moustapha Diop. Nee na nag daf koo abaloon ca koppar googee nga xam ne nag daf koo luubaloon, abaloon na ko ci nag ab xaaj. Moom moomee nag di Tabaski, loolee nag la wax. Nee na it ña nga xamante ni si ñooy ay chauffeur ministre boobee di Moustapha Diop mën nañoo seede nag lu ni mel la. Naka noonee nag ñu daal di nag convoqué ña nga xamante ni si ni nag ñooy chauffeur yooyee, waaye nag ñoom dañoo weddi yëf ya ba mu set ne yëguñu tinuñu. Naka noone it daal di nañu leen di bàyyi nag ñu daal di dem. Moom nag Tabaski Ngom ba tey sax nag daal dina it takkal wala nag daal di nay tudd ñaax ci ay responsable du trésor nag ñi nga xamante ni si dañu ko bëgg nag nee na sacrifier, ndax kat nee na détournement nag ca boobee nag société fa la nag daal dee fekk baax, dañu ko nag daal dee yàpp. Ku ñu nan nag Gàccol Sow, moom nag mooy ki nga xamante ne si moo rayoon ni ki démb nag jabaram foofee nag ca Linguère. Mu ñu fàttale nag moom dafa ni woon nag dafa am li nga xamante ne si mooy ay métitu biir, daal di nag woo jabar ja ne ko nag na ko yóbbu ca poste de santé ba gën a jege. Jabar ja nag daal di nag jël jëkkër ja teg ca ab sareet, daal di takk sareet ba daw jëm wuti poste de santé ba nga xam ne daf leen nag daal di sori. Ba ñu demee nag ba ca biir fa nga xamante ni si mooy àll ba, ca la ko nag jëkkër ja daal dee ne wàccal, mu wàcc, mu door koy kub kub ba mu sedd guy, ba pare nag daal dee sëgg, daal dee koy daggate ba mu sew ruuj. Loolee nag la jëkkër ja daal dee def fa jëkkër ja, ba pare nag daa dee daw. Moom moomee nag ñu daal dee koy jàpp. Ba ñu ko jàppee nag daa dee koy nag ne ko nag la nga def foo ko teg, mu daal di nag influence de Satan. Nee na nag seytaane moo ko mën a teyit moom sax nag nee na dafa feebar, feebar bi moo tax nag mu def li ni mel, waaye nag ba mu koy def nag tayu ko. Loolee nag la waajee daa dee wax. Bu ñu jugee ci loolu it, fële la ñu jëm ca Sandaga, 12 ci ay millions nag la ñu fa sàcc foofee ca Sandaga nag. Ab ruq bu ñu naan nag Lahu Urus la ñu fa nag daa dee cambriolé ab bijoutier. Bijoutier ba nag ba ñu ko cambriolé ca biir bijouterie ba, jël nañ fa ay bijoux yu toll ci valeur u 12 millions 675 millions ci suñu ay koppar. Moom moomee nag yamul ci loolu sax nag, yóbbaale na ab xaalis lu toll ci 800 000 francs. Moom nag ñu naan ko ML Diallo, jàpp nañu ko nag. Fa ñu ko jàppee mooy ca marché ba, marché Tilène, mu nag nekk di vider la nga xamante ni si moom la sàcc ngir daal dee koy pasar pasaree jaay ko. Naka noone nag la ñu ko daal dee jàpp. Moom nag ba ñu ko nag daal dee sëfalee, nee na moom kese nag moo daal dee nag cambriolé boobu bijoutier, kenn nag daal dee koy dimbaliwu ko. Te it nag ba ñu nee ko fan nga dëkk, dafa nag daal dee bañ. Ba jamono ji sax nag kenn deful li nga xamante ni si mooy perquisitionné këram. Bu ñu jógee ci loolu, lii nag di SATUS daa dee fas yéene nag décréter la nga xamante ni si mooy ab grève. Syndicat autonome des travailleurs des universités et des centres universitaires de l'université Iba Der Thiam nekk fii ci CES, ñu naan leen nag SATUC, ñoom ñooñe nag ñoo daa dee décréter ab mot d'ordre de grève pour une durée de 72 heures. Grève boobee nag 21, 22, 23 janvier 2025 nag lay daal dee am. Ab AG sax nag d'évaluation prévoir nañ ko ngir nag daal dee waxtaanee la nga xamante ni si mooy seeni ay motif de grève, pour nag éviter li nga xamante ni si mooy ay éventuelle poursuite judiciaire. Moom moomee di Macky Sall, di nag président bi fi jóge woon nag, daal di nay nag dajale la nga xamante ni si ni nag mooy ab pôle d'avocat. Moom moomee nag di son excellence Macky Sall jàpp na ni nag nguur gi fi yees, bu ñu jugee ci kii di Farba Ngom, ca moom moomee nag la ñuy daal dee dal. Moom nag daal di nay préparé ña nga xamante ni si ñu ngi naan leen Oumar Youm, El Hadji.
Moustapha Diouf ak ki nga xamante ni si mooy Bassirou Ngom. Ñooñee nag nekk ñi nga xamante ni si ay avocat de renommée lañu ci nag barreau Sénégal bi. Ñoom ñooñee nag daal dina leen di dajale ngir nag ñu daddee koy fas yéene défendre bu dee en cas am na. Moom nag président Macky Sall jàpp na ni nag nguur gi fi yees nag dañuy ciblé ña nga xamante ni si ñooy ay njabootam, ndax kat nee na ginnaaw Barthélémy Toye Dias, Farba Ngom, Farba Ngom bu ci toppee, man mi nag maa ca daddee topp. Ba tax nag mu daddee jug taxaw ba dëgër ngir préparer wu fële it ca biti réew pour nag échelle internationale. Préparé na ab avocat bu ñu naan Antoine Veille ngir nag contre offensive judiciaire à l'échelle internationale. Loolee nag moo daal dee tax moom moomee sax nag Macky Sall daal dinay amal ab communiqué. Nee na nag képp ku nga xamante ni si nii rek waxati nga dara ci deram, nga jiiñ ko dara wala nag nga yëkkati dara lu ñaaw teg ko ci deram, daa ngeen dem ca yoon. Moom moomee nag di Macky Sall, loolee nag la daal dee wax. Bu ñu jugee nag ci Macky Sall, kii di Ousmane Sonko nag daal dee ñëw ca la nga xamante ni si mooy détournement de deniers publics, maanaam nag koomu réew mi nga xamante ne si ñu bari sax saaxee woon nañu ko. Moom nag Ousmane Sonko la mu wax jamono ji mooy tolérance zéro, maanaam nag dootuñu muñalati kenn wala ñuy baal kenn lu toll ni nag tarfatar ay ni lépp rek lu nga xamante ni si nit takke woon na ci wala mu daadee koy def nag, daañu la nag daadee jàpp, atte la nag. Xaalis ba bu dee yaa ngeeg moom, daañu ko récupérer, bu dee nekkoog moom it daa nga tëdd ca kaso ba. Loolee nag la Ousmane Sonko waxa fa mu ko doon waxee nag muy première édition de la conférence des administrateurs managers publics CAM. Loolee nag xewoon na lundi foofee ca Centre international de conférence Abdou Diouf CICAD, sous la présidence du chef de l'État, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo nekkoon foofee nag. Moom moomee Ousmane Sonko, ba muy terminer nag la daal dee wax boobee zéro tolérance. Bu ñu jógee ci loolu it nag, ku ñu nan nag Omar Sow, nekk nag chroniqueur, moom moomee nag daal di nañu koy convoqué ca cybersécurité. Moom nag Omar Sow nag dafa nag daal dee tenir ay propos yu nga xamante ni si c'est jugé raciste. Moom nag la ñu nag daal dee woo foofee ca cybercriminalité. Mu nekk nag ancien conseiller spécial du président Macky Sall, mu convoqué ko fële ca division spéciale de la cybersécurité. Moom nag la mu amal ca ab poste mooy nag: « Je viens d'être convoqué demain matin à 9h à la cybercriminalité. Le projet devient les procès. » Loolee nag la wax ca page Facebook am. Nee na nag projet ba nga xamante ni si nii nag mooy Vision 2050, jamono ji ay procès la nag daa dee soppeeku, ndax ku ñu pare rek jël ka ca des. Moom moomee nag di Omar Sow, loolee nag la wax. Waaye it nag Omar Sow ñële waa Seneweb di ñu xamal ni que nag Omar Sow sorti ba mu defit nag c'est jugé dangereux pour la cohésion nationale. Ba tax na nag ku ñu nan Serigne Modou Gueye, bokk nag ci parti Union patriotique, nekk président ba, ci ab communiqué bu mu doon amal nag, membre de la conférence des leaders de la coalition Diomaye Président, nee na nag un tel discours constitue une grave menace à la stabilité du pays, tout comme des slogans comme les Foutanké s'érigent en bouclier de Farba Ngom, tout Fouta prêt à défendre son fils Farba Ngom, Sonko n'aime pas le Fouta, et cetera. Maanaam nag ya nga xamante ni si ñu nga koy wax di ko ruumandaat jamono ji nag, ay discours yu nga xamante ni si c'est raciste la. Nee na it nag loolee mën na jur musiba nag ci biiruk Sénégal, te Sénégal nag benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaara. Jamono ji nag li ñu fiy gis nii nag, ñii naan fuutanke, ñii naan séeréer, ñii naan lii wax lii, mën na jur musiba naaru laay. Loolee nag la daa dee wax. Nee na it nag personne ne doit l'aider sur ce terrain si glissant de l'ethnicisme. Kenn nag warul jàppale ki nga xamante ne si nii mooy Omar Sow moomee muy wax ci wàllum ethnicisme. Waaye it Farba Ngom it kenn waru koo jàppale bu fekkente ni nag il est coupable des faits yi nga xamante ne si ñoo ngi ko koy reproché, daañu ko nag jugé, teg ko ci yoon. Waaye nag lii di Fuuta wala nag lii di Fatick wala feneen ak feneen nag amu ci benn yoon. Loolee nag la kii di Serigne Modou daal dee wax. Moom moomee nag bu ñu fàttalee mooy président du parti Union patriotique. Ay ca mbokk internet yi, mu mel ni nag lii ma fi ruusandi woon ci ay xibaar, ma di leen ñaanal kendalu jàmm. Ay ca mbokk internet yi, nuyu naa leen bu baax a baax, ma di leen jaajëfal, di leen jërëjëfal ci ànd bi, rafetlu naa ko torop, macha Allah, ci confiance bi. Ay ca xam ngeen ko nag, tàmm ngeen ko ci man saa su ne rek suñu defee li nga xamante ne si mooy revue, mu jukki leen li gën a fës ci xibaar yi. Dama leen di nag indil li nga xamante ne si nii nag mooy ab débat bu ndaw rek bu nga xamante ne si man dama leen di jox sama xalaat, yéen it ngeen jox ma seen xalaat, maanaam weccante la rek. En fait dañuy nag échange la ñuy def man ak yéen, voilà. À chaque fois nag damay indi ay thèmes yu nga xamante ne si nii gis naa moo gën a fës nag ci xibaar yi, wala yu nga xamante ne si am na solo lool ngir nag ñu daal di am ab taxaw saytu, daal di koy nag daal di waxtaanee. Tey nag mbokk internet yi, li ma bëgg ñu waxtaanee ko mooy nag mbirum ethnicisme yi nga xamante ne si instant yi ñu ngi ko bëgg nag a dugal ci Sénégal la.
Ah, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaan. Mbokk internet yi, ñun fii nii Sénégal, kenn daawul xàmmee catholique, kenn daawul xàmmee jullit bi, kenn daawul xàmmee mankaañ wala séeréer bi wala joolaa bi. Bañ naka ba nag li nga xamante ne si mooy ay cousinage sax nag dañu ko fi daan fekk, maanaam joolaa yi di kalante séeréer yi, séeréer yi di kal tukulóor yi, tukulóor jaamu séeréer, séeréer jaamu tukulóor. Ñun jaamu jooju nag lañ ñu mës a xamee, mbokk internet yi. Alors je vois pas l'intérêt ñu dem ba benn instant ba suñu réew jamono jii nii nag commencé nekk ci nag ay tànki jëm ca kanam, ñu bëgg nag indi ay tànki bukki, di indi ay lu nga xamante ni si mooy loolu. Gis nga nag, mbokk internet yi, man jàpp naa ni nag képp ku nga xam ne micro jege na la, képp ku nga xam ne caméra daf la jege, képp kuy nit sax en fait, loolu laa war a wax. Mais nag képp ku nga xam ne surtout nag boo waxee ñëpp ne ah la nga wax, dafa am communication externe bu nga xamante ne si da nga ko war a viser. Communication dafa am yoon, am na yenn yoo xamante ne si rafetul ci dégg-dégg, te it képp ku ko dégg da nga offensé wu. Kon jàpp naa ne tey jii toog nan waaw Fuuta lii, wala nag waaw Fatick lii, wala nag waaw dëkku séeréer lii, rafetul. Nañu nag daal di gën a defaraat li nga xamante ne si mooy suñu toogaay, mbokk internet yi, daal di xoolaat bu baax a baax a baax li nga xamante ni si ñu ngi koy wax, surtout nag ñi nga xam ne dañoo ne nag ci wàllum communication. Ayca, yow yaa ngi toog ci sa rajo wala yaa ngi toog ci sa télé wala ci sa site internet rek ba tax lu la neex wax wala lu la neex def. Déedéet, loolu ça se passe pas comme ça. Discussion nag, rawatina communication nag jëm ci wàllum ethnie moom, ah mbokk internet yi, jàpp naa ne nag nañ ko teg ci suuf. Ñun nag ay doomi ndijaay, doomi bàjjen la ñu mës a doon ci nag wàllum ethnie yooyee. Séeréer yi di kal tukulóor yi, naan leen nag tukulóor jaamu séeréer, tukulóor yi di bañ naan déedéet, ñun ñooy ay buuri séeréer. Mu ngi noonu, joolaa yi di kalante suñu biir, ñun loolu lañ mës a sekk. Mbayeen yi dañu bëgg ceeb, waaw siise siise yi lii, waaw wàddeen yi lii, man ñoo ñooy samay kal, ñoom laa mën a cité ni dañu bëgg ceeb. Sekkeen yi naka noonu, wala it ñu naan caameen yi lii wala saareen yi lii, loolu la ñu xam. Loolu nag mooy def li nga xamante ne si mooy sunu charme réew. Jamono ji nag réew yëpp, muy Afrique muy extérieur, ñee nañu ci suñu cohésion sociale ñun Sénégal, parce que dem nañ ba dàkkante la ñu pays de la teranga, parce que ñun ñëpp benn lañu. Da ngay génn ci kër, dugg ci kër, daal dee lekk ba suur, daal dee naan ba màndi. Boo amee sa problème wax ñu, daal dee la koy fajal. Sénégal ñun ñëpp xamee nañ ñu lool. Kon nag bu ñu ko yàq jamono ji, te li ma nan nag way wuy këpp gaal kenn du ko way nag ci tefes. Jamono ji dañu nekk ci ab gaal. Kon nag ay yëfal ethnie nañu ko jël ñu teg ko fee. Ñun ñëpp benn lañu, bu kenn laal ethnie kenn. Ñun ñëpp ñoo gën, ñun ñëpp suñuy ethnie ñoo riche, ñun ñëpp suñuy maam ay wàlliw lañu. Kon nag bu kenn wax waxu ethnie jàmbur nag, ku ne nag gëm la nga gëm, ku ne nag jàpp la nga jàpp, tane patt ak moom. Man nag loolu laa jàpp. Ñu kaf, ñu foo, ñu ree, ñu continuer cousinage bi nga xamante ne si moom la ñu nekkee woon, moo gën nag li nga xamante ne si moom la ñuy ruumandaat ci suuf. Ñii di xëcc jëmale boor bee, ñii di xëcc jëmale boor bee. Guerre ethnique, yàlla nañ ci Yàlla musal, du jàmm te du salaam, te réew ya mu am yëpp nag te nañoo développé. Kon yàlla nañ ci Yàlla musal, nañ ci gën a góorgóorlu, mbokki internet yi. Man loolu laa ci xalaat. Yéen nag, bu fekkente ni am ngeen ci la nga xamante ni si mooy seen xalaat ci wàllum ethnie yooyee nga xamante ni si gars yi ñu ngi ko bëgg a ruumandaat, képp ku nga xamante ni si nii yaa ngi takk micro wala yaa ngi takk casque rek nga bëgg a toog naan non ethnie bi lii, non ethnie bi laa, yéen jox leen ma seen xalaat wala nag li nga xamante ni si mooy ay seeni subvention ci commentaire yi. Naka ngeen xalaat ni noonu lañ mën a doxalee réew mi ba nekkaat ci jàmm, nekk dans de très bons rapports comme nañ ñu mës a xamee, comme nag pays de la teranga bi ñu mës a xamee? Mbokk internet yi, yéen jox leen ma loolee nga xamante ni si moom ngeen ci xalaat ci réew mi, ci lu gën a mën a jëmale kanam ci wàllum nag dëkkin boobu muy cohésion sociale. Man nag la ma ca xalaat wax naa leen ko. La ma xalaat nag mooy mbirum ethnie, mbirum confrérie, mbirum religion, nañ ko jël teg ko ci suuf. Ku ne nag la nga gëm nga posé ko ci sa biir xol, parce que nag nee nañu nit la mu gëm wala la mu bëgg, ku ko doon làmb ci moom doo ko daj, da nga koy nag sentir rek, da nga koy ressentir. Kon nag ku ne ressentir la ngay ressentir, ku ne jaamu la ngay jaamu, te ku ne gëm la nga gëm daal, ku ne jox bopp ka ngay jox bopp ci sëriñ si, ku ne nag gëm ni que sa ethnie moo gën rek, te ni pat ak moom. Jarul nekk di wax naan ah géer bee gën géwal bi, ah géwal bee gën géer bi, tëgg bi di naka noonu. Yëf yi waaso yooyu nañ ko teg ci suuf. Man nag loolu laa jàpp, mbokk internet yi. Ay ca, man daal loolu laa indi woon na comme débat. Yéen wax leen ma ci seen xalaat, man dinaa lire yëpp incha Allah. Man di leen ñaanal nag ngeen passé une excellente journée, di leen jaajëfal bu baax a baax encore ci ànd beeg kóolute bi, di leen wax restez connectés pour la suite de nos programmes sur Thiès Info. Ay ca, ba suba incha Allah.